Liggéeyee.
Xam nga lu tax du dem?
Sama kii xam sa fu muy demee.
Ma ne xam nga lan moo tax du dem? Ablaye Wade bi muy changé ay premier ministre, dafa changé ba egsi ci Macky Sall. Ne fait enfin mes chantiers sortent se trouve mon premier ministre. Gis nga premier ministre, premier des ministres bu baaxul, Déthié keneen ak keneen ak keneen du baax. Gis nga kenn du def résultat. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ablaye Wade dafa changé ay ministre, ne enfin mes chantiers sortent de terre se trouve mon premier ministre. Si la am Macky Sall commencé woon avenue Malick Sy Patte d'Oie, balaa ñuy commencé autoroute à péage bi. Gis nga Aïssatou, réew mi da nga ko bëgg, ñu bëgg keneen bëgg ko. Gis nga quel que soit alpha bu mag da nga gouvernement boo gis bu ne day changé ay premier ministre, di changé ay premier ministre.
Ba jot.
Ñun ñoo tourné ci régime boo xam ne benn waay bu nekkoon bureau boo xam ne mook parloiru Rebeuss yi ñoo yem, di nekk inspecteur des impôts, ñu jox ko premier ministre mu gën a tële ci Sénégal. Ba pare bëgg di changé bureau, seen bureau yi nekkoon ak parloiru Rebeuss yi.
Parloir la wax.
Amuñ sax ku leen defal café.
Parloir ya.
Parloiru Rebeuss yi ak seen bureau yi nekkoon inspecteur des impôts domaine ñoo yem, amuñu ku leen defaral café.
Abdou.
Ñaar ñooñu leen jël jox leen réew mi, kenn ki ñëw nekk premier ministre nga xam ne boo ko yóbboon Amérique bàyyi ko ci mbedd yi day réer, bu amul localisation du dem.
Ya.
Ablaye, xaama jël.
Léegi.
Dama sori ci Ablaye baay.
Jëlal.
Xaama jël Ablaye, bàyyi ma jël léegi.
Jëlal, jëlal.
1500, waaye ñun dañoo commencé wax bu ñu Ah, ñu
Daa ca nañ dem. Non, léegi désormais suñu amul 1500 duñu ko.
Bu ñu am 1500 duñu waaw.
Man mat naa 1500 mu ngi fi.
Ba tamit ba Ah déedéet, bu
Nañ dem 2000.
Déedéet, déedéet, mu ngi
bu nëppal nañ commencé 1500. Léegi suñu sujet yi, Ablaye Ndiaye mi ëppal na de.
Parloir.
Parloir.
Ah, seen kees yi nekkoon inspecteur dañ leen a
Parloir tuuti na.
Parloir xam defaat ci affaire est demul nii.
Non, non, ñëw na nii.
Parloir palais, parloir primaire.
PP yooyu na nga jàpp ci PP yi.
Neen PP rek balaa ñu.
Dañ ne PP, nan ne PP fi ñu dañuy moytu. Léegi sunu waaw côté bee mu dem côté bee tuuti. Waaw, damaa jeex na, moo tax yére bi xaw a def nii. Maa xam topp usu rek di wax. Moo tax lu may def léegi régime donc ñoo titre bi, donc le titre, an titre ba?
Mu ngi nii di dox.
Waaw, commencement bi laa bëggee gis, commencement titre bi.
Waaw, mi ngi nii di ñëw.
Waaw, jox leen ma commencement bi. Voilà, Làmmiñu Daaru et Boy Dakar.
Pape Mamadou.
Pape Mahawa Diouf et Serigne Bada Kéemaan en garde à vue. La famille de Madiambal Diagne aada ba su ma neexoon sama yokk toute la famille de Mame. Man xaw ma Xaw ma ko leen yóbbul ndekki ak yooyu.
Toute la famille sax.
Macky déroule.
Waaw, la wax loolu.
Sonko toujours silencieux. Ay man sama doom bàjjan bi kañ lay wax? Ay waay, usu na ragal naa ba waxaatee réew mi màbb. Léegi fi ne nii comme temps bee ko laaj situation bi, léegi sujet unique laay def léegi. Benn thématique unique. Nu commencé ci Ablaye Ndiaye tey, ñaari xale yooyu, Làmmiñu Daaru, Làmmiñu Daaru la de. Waa ji moom chaque jour ndeysaan yàq na ma fi lu ne ba su Yàlla sàkk mu añ, ndékki, reer, njogonal ci man moom mi. Waaw, kii goos bii la ak beneen goos ba xaw ma naka kii Dakar. Ñoom ñaar ñii noo wax ñoo waxati ay kàddu yu yéeme yu doy waar. Te moo ne nag usu wax dëgg fa Yàlla nee na ba tàyyi kuy saaga bokk sama njaboot. Wax na ko, mais goos yi dañoo nangul déglu. Dégg naa tey ñu xataraayu. Man nag neexu ba neex, mais sama xol sedd na ci, bien que xam naa du mujj fenn, waaye man dëgg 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 nañ leen a critique rek, sama xol sedd na ci. Keroog gis naa sama bés ba ma xewlee, gis naa li ñuy sabaru di sabaru, ñoom sabaru may kontaan, mujj gi ñu mer ne lu tax jàllalewuñu ma. Waaw, donc goos bi ak geneen goos lanu boole ndoo yóbbu daa di Mor Fall gaaw bu ngeen rëy làmmiñ. Léegi Pape Mahawa moom ak sëñ Bada. Ci ñii nag Waaw.
Sëñ Bada ñoo bokkoon chambre. Génn yàggul.
Sëñ Bada nag man damay bàyyi ba ngeen wax parce que man ma terminé. Léegi nañ ko këtee foofu, ñu terminé ci ñee 3 bi.
Kii nag su dugg see bu mu dagg nit ñi.
Waaw, Modou Fall, Modou Fall, Modou Fall, dimbali nga bu yàq suñu élan. Léegi Ablaye Ndiaye, Làmmiñu Daaru, kii benn xale ba Dakar.
Boy Dakar, waaw.
Ak Pape Mahawa Diouf ak sëñ Bada Kéemaan, ñooñu ñooy ganu.
Ñoo nar a nekk ganu Rëbës.
Ñoo nar a nekk ganu Rëbës. Ñaar ñee moom ragal naa ni dañ dem, Pape Mahawa ak sëñ Bada Kéemaan moom ragal naa dañ dem fekk ji Lat Diop. Les deux autres là dama ragal ne dañuy def nii rek comme d'habitude nii muy waa Pastef yi. Léegi nag foofu sa analyse vite fait, Alaaji Abdoulaye Ndiaye mu baax mi.
Waaw, loolu moom li ma siy wax mooy kaso moom kenn du ko yéene doomu aadama.
Kenn yéenewu leen ko, dëgg Yàlla nag.
Kenn ku ñu jàpp Ñu bu génn ci kaso bi.
waar, mais kenn yéenewu leen ko.
Mais Lamine Daaru ak Njaay Touba ak ñooñu, du saaga tey lañ ko commencé, njëkk a commencé. Man taf nañ sama yaay dafa génn àdduna ak sama papa. Ñu dem dugg ci sama compte Facebook, récupérer sama photo yaay ak sama photo papa, taf ko di ma saaga saaga yu bon yoo xam ne kenn xamu ko. Yu ñaaw. Sama sœur bi doon sëy Mbuur dafa jóge ñëw, sama grande sœur, ñëpp am lu leen metti.
Dëgg la.
May leen nag seen rakk moo seen frère moo nekk ci milieu politique bi. Dinañ dégg lu nekk waa, mais le temps ne nous suivra, mu ngi ci suñu kanam. Di leen wax ne dañ bëgg a certifier jàpp gi ñu bëgg a jàpp ñi doon nekk ci manifestation bi, parce que gis nañ suñuy vidéo ay jeunes yoo xam ne dañ doon def ay chansons di way, ñi ci xàmmee ne ay influenceurs lañ, am na ñu leen zoom. Ñu bëgg a jàpp ñooñu nag, moo tax ñu bëgg a capitaliser jàpp Làmmiñu Daaru mi nga xam ne Tactique la, li ñuy def intéressé wu Dañ bëgg jàpp Ay naxaate la quoi, jàpp Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar.
Pour yow lii tactique la. Waaw, dañoo ñeme stratégie nag. Ay naxaate la. Defal ñu ko.
Pour mën ñu koo defalee.
Ñu def ko yoon.
Daal man boo gisee seen communication bi def, bi ñu jàppee ba pare, def nañ benn communication naan kilifa yi nee nañ bu ñu wax dara, nangam ak nangam dem, mais nañ xam ne ñu ngi leen di xaar à
Au tournant.
Au tournant, parce que duñu leen bàyyi loolu jàll. Ñaareel ba nag, Pape Mahawa Diouf di suñu frère de parti, Yàlla dogal nattu dal ci kawam. Bi mu koy wax ci plateau bi sax, nee na réew mi dem na ba tiitaange moo fi nekk, ba kuy waxati say mbokk dañ naan la mën ngaa dem plateau, balaa boo mutul sax doo ñibbisi ndax kaso nga jëm, wala semaine bi ci topp kaso nga jëm. Kon di jàpp nañ ne ci réew mu danger lañ nekk, boo xam ne liberté expression amatul ci réew mi. Sëñ Bara, man dama bokk ak moom nekk 48, fekkante ko fa ak moom, defandoo fa ak moom ay lu mat ay 5 weer. Mu génn, maa ngi moom ñoo bokkoon benn néeg, moo ñu doon noddal. Ma conseillé woon ko ci biir ne ko: "Sëñ Bara, da nga nekk fii continuer waat di jàng xasida, di nodd, di julli, di jaamu Yàlla. Yow mën ngaa communiquer, mais dama bëggoon soo génnetee booy communiquer, bul waxati ci ay lieu de débauche, bul waxati ci ay affaire de saaga wala leneen. Mais de yow mën ngaa amal njariñ Sénégalais yi, parce que ku am contenu nga, ku ñuy seetaan nga quoi." Waaye nag Yàlla dogal na xëy na Wally Seck bi ñu ko dugalee ci ay problème, ñu sosal ko naan 5 milliards te ñu ngi mujjee ci 2 milliards nangam. Xam nga fii waa Pastef dañ lay jàpp ba pare wut am ay journalistes yoo xam ne dañ leen teg fee ñu toog di la sosal. Man gis naa commission VAR bi, VAR journalistes yooyu yëpp dajale leen, bàyyi Mohamed Diop bu Sen TV ak Bassirou Fofana ñu tontu leen ci dossier Madiambal Diagne.
Moo def loolu.
Waaw.
Dëgg moo def.
Ñoo def loolu. Xam nga loolu tamit boo ko gisee da ngay jàpp ne ci ay leneen. Mais nag bu dee yaakaar nañ ne manifestation bi nga xam ne man tey am na ko bokk Pastef goo xam ne message la ma envoyé, xam nga lu ma wax? Seen manifestation yi mu ngi bëgg a bëri, dañ koy arrêté sax ndax yéen da ngeen a kii quoi, da ngeen a Da ngeen a ëppal quoi.
ëppal.
Ma ne ko pourtant ñu ne ay manifestation pacifique la ñuy def. Def nañ Dakar ak rappel à l'ordre, def nañ Louga ak manifestation bu jaar yoon. Te insha Allahu rabbi Dakar quelques jours yi ngeen di dégg suba insha Allah wala ginnaaw suba da ngeen gis affiche buy génn ci beneen manifestation buy amaat fii ci Dakar. Bëgguma anticiper te réunion suba bi jàllul ba pare, man réunion suba bi jàllul ba pare. Mais jàpp naa ne daal Pape Mahawa Diouf, ñun ñi nga xam ne ay frères de parti am lañ, daañ ko soutenir ci kanam, soutenir ko ci ginnaaw, taxawu ko. Sëñ Bara tamit dina xam ne daañ ko soutenir ci kanam, taxawu ko ci kanamam, taxawu ko ci ginnaawam. La reste nag, bu fekkee dañoo bëgg a lewal jàpp booy influenceurs yi nekkoon ci manifestation yi bi amoon rappel à l'ordre Dakar pour mën a jël ñaari sëñ man bo nekkoon woon ak ñoom Kayre ak ñoom Azoura Fall. Azoura toog nañ yóbbu ko fa. Mu xëy takk benn ceinture ci biir bi di soox takk ba man Azoura bi mu ñëw Rebeuss damaa defoon ne Azoura daa day waaj a dee, parce que ak ceinture la jël takk ko fii ci biir bi dem. Mais bi mu ñëwee, comme Rebeuss amul particularité, chambre 14 lañ ko dóor, nga xam ne moo gën a métti ci néeg bi, mu fanaan paquetage.
Moom ki Azoura.
Bi ñu ko joxee 2 minutes appel am, xam nga lu mu njëkk a def? Woowi kilifay Pastef pour ñu génne ko fa. Maa ngi ci kaw bâtiment bi di ko tiim, dans quelques minutes laa gis chef de cour bi ñëw génn, ma gis ñu transféré Azoura, ñu bokk ko 44.
48.
44 dañ ko njëkk a bokk.
48 dañ ko 44.
Moom
Non, 44 man fekk na
44 lañ ko bokk, waaw.
Moom benn xale
44 Kayre, 44 lañ ko bokk. Kayre sama ñëw ñu indi ko 48, mais bi ñu nekkee 48, comme Rebeuss man du ma ko politiquer. Moom ak Arona Niang ak ñëpp ñun ay xarit lañu woon. Ñu ngi woon ci paquetage bi. Man ñu ngi woon ci paquetage, parce que boo fa ñëwee am na temps booy def paquetage, doog Yàlla ba la fa yàggalee ci ngay doog am Ci ngay doog am lal quoi.
Fa lañ doon tëdd, lal.
Kon jàpp naa ne nañ xam ne Rebeuss, ku ci yaakaar ne boo demee Rebeuss Ousmane Sonko dafa am doole wala Diomaye dafa am doole wala Macky Sall dafa am doole, da ngay nax sa bopp. Képp ku ci assumer ses responsabilités def lenn, na fekk nga am sa fit ak sa ngor ak sa dignité, xam ne boo fa demee yaa koy gérer sa bopp. Parce que doomi góor lu dal ci sa kaw lu nekk da nga ko nangu. Ñun ñi dañ ko dund ci diiñ ba génn. Mais ñi dañoo génn saaga ñu, ñun ñu doon def manifester yëpp ne bàyyiwul kenn, te ay Mbàkke Mbàkke nga fa woon, ay sëriñ nga fa woon, ku nekk nga fa woon ak Sénégal ay personnalité quoi. Nga génn saaga ñëpp ne ku fa demoon dem te wa Macky Sall way bu ko waa Pastef faylul fii ci réew mi amul. Mais moom dafa amul esprit de grand, daawul def yenn yi quoi. Kon jàpp naa ne comme dégg naa leen ñuy jéem a def benn communication di def seen kii, parce que gars yi ku ñu daan jàpp dañuy dal ci kaw Ousmane Sonko ne kenn dootu la défendre, parce que Azoura bi ñu ko jàppee, influenceur Pastef yi dañoo génn attaqué Ousmane Sonko.
Léegi Ousmane Sonko dem seeti ji leen. Tey biñ ne garde à vue am na rek, automatiquement gis naa benn vidéo buy circulé, ñu ne après la garde à vue, Ousin bu Sen Teranga moo ko def, ne Waly Diouf Bodiang ñëw na pour assister ko quoi. Dama jàpp ne bu dee réewu normal la, gouvernement pastefien new fi, Ousmane Sonko yiliful premier ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice pour bu dem. Seen ministre de l'Intérieur bii ñu am ak seen ministre de la Justice, moom lañ bëgg a jox crédibilité. Moo tax ñu autosaisir pour jàpp ñee. Waaye jàpp gi yëpp dafa wawalu ko lu dul bëgg nañoo lewal jàpp ñeneen ñi quoi. Waaye nag nañ le temps bi mu suñu kanam. Ñu ngi xool fan la ñuy mujjee ak ñoom quoi. Waaye daal Pape Mao moom, fu mën a nekk ak njabootam, na xam ne ñu ngi koy soutenir à 100 %. Insha Allahu rabbi, li ñu ci war yëpp dañ ko def.
D'accord. Alaaji Adama Fall.
Tey mu jekk jekk de.